Mu ngi nii de, Zoss tey moo indi Boy Faye, moo indi Boy Faye tey. Zoss, nuyu nañ la, siyaar.
Oui, maa ngi ni fay.
Ci loo ne?
Sant sant.
Tey nan ngeen ñëwee?
Waaw, tey ñëw rek, sant Yàlla rek, def staff baa ngi ni, staff Dóor Dóoraat baa ngi ni, ñëpp tey kenn manquewul. Mu doomu ndey Cheikh Samb, ñoom ñëpp ñëw nañ. Mu nekk ñoo xamante ne raaroon nañ, ñu ngi woon ci kaaw bi, ñëpp combat ba lay indi des ak retour Zoss. Donc mu nekk loo xamante ne tey xam nga combat la bu am njëriñ. Buñ gannaaw buñ sant Yàlla, julli seen Ahmad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu waajur vraiment.
Mais ñu gis Dóor Dóoraat dafa mel ni combat bi da leen a ñor.
Loolu la di sant sama sëñ Moussa Nawel vraiment. Ndeysaan di fi jaala rek lu fi yàggul Ramdan. Waaw, hommage bi Ramdan, Moussa Dioum vraiment ak Moussa Balla Gaye. Yàlla na fi gëj nag yu mel noonu. Waaw, temps yi moom vraiment dafa xaw a métti quoi.
Mais ñu gis ni waa Parcelles, waa Dóor Dóoraat, combat bi daf leen a ñor, combat Boy Faye bi mu war a dajeeg Zambala. Est-ce que mën nañoo xaar combat bu mel ni Zoss Boy Niang?
Waaw, bii boo est-ce que du ko dàq sax, parce que boo fàttee Boy Faye moo jël champion d'Afrique, kii moo jël médaille d'or yi, kii moo jël médaille d'or yi, di yàgg représenté Sénégal, yóbbu drapeau bi, drapeau national bi moo ko yàgg jël, di jël ndam di ko indi. Nit bu ñu war a encouragé, nit bu ñu war a teeru la, mu mérité gagné, mérité am dara ci làmb. Tournel koo koy Boy Faye. Dëgg la, mooy Boy Faye, koo koy Boy Faye.
Boy Faye, waaw, moo nekk noonu. Mais ñu ne le retour de Zoss ak écurie Dóor Dóoraat. Retour Zoss, lan la mën a xaar ci Zoss?
Waaw, jom, fulla, fayda, entraîné comme ni ko gars yi waxee léegi, entraîné, liggéey. Lamb dama ci am wàll, liggéey rek gagné. Amul de 16 midi à 14 heures, seul le travail qui paye. Entraîné rek, waaw.
Entraîné rek. Mais Dóor Dóoraat, Zoss bu ñëwaatee, retour Zoss, instant yi potentiel adversaire Zoss kan la?
Non, man amuma par adversaire, man dama taxaw di xaar rek, ku ma gars yi proposé ma jël ko, mais doo fi.
Mu proposé la.
Bu la neexee.
Sa diggante ak Moussa Ndoye.
Foo ko déggee?
Dégguma ko fenn, dafa neex rek moom.
Non, moom kay ragal la, tapet la, xam naa.
Voilà, ñun Moussa Ndoye taxu ñoo jóg, mais bu jëlee avance bi ñu dollil ko 5 millions pour mu bëre.
Mu bëreeg Zoss.
Bu jëlee avance bi ma dolli ko 5 millions pour mu bëre.
Mais lan ngeen gis ci Moussa Ndoye ba tax ngeen ne bu jëlul?
Dañ dul moroomam. Kii dictionnaire la, kii dictionnaire la. Bu jëlee Moussa Ndoye ma dolli ko 5 millions.
Bu jëlee Moussa Ndoye nga dolli ko 5 millions.
Ñu dollil Moussa Ndoye si kaseem 5 millions pour mu bëreeg Zoss.
Mu bëreeg Zoss.
Pour Zoss dimbali ko.
Waaw, Moussa Ndoye li muy xaar tamit, dégg nga li mu wax.
Dama bëgg nga xool sa waay démb ak tey.
Waaw, Zoss am na chance.
Xoolal Zoss démb ak tey.
Zoss li mu raar ci làmb jëm ci lan la nekkoon? Parce que Zoss mii ñu gis, macha Allah.
Ci liggéey loolu rek mooy li ma la wax rek, mbër bu looloo màgg daal, liggéey rek. Mbaye Diallo mooy sunu seede, combat da yàqoo ci man gaay, combat da yàqoo ci man, mi ngi nii.
Zoss nee na combat.
Sama lépp la.
Nee na combat du yàqoo ci moom.
Waaw, du yàqoo ci moom, il est prêt.
Lan mooy secret ba luñ ko jox mu jël?
Bon, ñu ngi wax diggante ak Moussa Ndoye, mais tey bu promoteur bi indi woon avance bi ci lay reer. Waaw, effectivement.
Zoss, Moussa Ndoye, est-ce que xam nga loolu dafa neex?
Waaw, moom la amateur yi bëgg. Et te Zoss biñ ko Zoss bi ma ko contacté nee na ma pare na. Ci promoteur bi la des ak Moussa Ndoye, ñoom daal la ñuy déglu. Ci la des.
Mais Zoss, ñu jëm ci le 1er janvier, di journée boo xam ne yaakaar naa ni Sénégal yëpp moom la ñuy xaar. Mu war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Balla Gaye ak Boy Niang. Lan nga mën a wax ci ñaari mbër yooyu? Yaakaar naa yaag Balla Gaye, yaag Boy Niang laale ngeen.
Combat bu neex la, combat bu neex la, combat bu neex la vraiment. Neexal nañ ko, xam nga Gaston tëggul naqari te ñoom neexal nañ ko ba pare. Li ma ci neex mooy signature njëkkee laa fa gisaat. Vraiment Boy Niang nekk benn champion boo xamante ne aussi kenn werante wu ko, dafa ramper pour egg fi muy yegg. Balla Gaye daan daan Sénégal, kenn werantewul loolu. Waaw, daan maanaam ba ma daan Sénégal mooy daan, dafa daan bëri daal vraiment, dafa daan, dafa liggéey partir de rien du tout ñëw ba yegg fi mu yegg. Donc dañ leen ñaan ñi am jàmm rek ba keroog ba jour ba.
Mais ñoom ñaar, boo doon jox favori ñoom ñaar, ka moo ci
Non, favori lan? Loolu ki yow ngay def expert yi, man ma expert. Expert ñoo joxe favori, mais ñaari mbër yi entraîné toll leen neex nga ñu joxe favori.
Mais en tant que leader, xeex bi kan la arrangé ñoom ñaar?
Xeex bi ko ma arrangé loolu.
Ñoom ñaar am na koo xam ne xeex bi arrangé wu ko, am koo xam ne xeex bi arrangé wu ko.
Loolu amul fenn. Loolu da ngeen nax seen bopp.
Mais dañoo gis Boy Niang ba mu duggee ci luur yi ba léegi dafa am problème.
Dafa duggee?
Ba mu duggee ci luur, digganteem ak Lac de Guiers, digganteem ak
Combat la de.
Non, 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 lamb la rek, lamb mooy mel noonu rek. Lamb moo tey noonu, mais du question ne daa mënul daan benn luur. Ah, loolu tamit bu ko kenn def ci xelam pour lan loolu, bàyyi leen seen yooyu. Boy Niang La champion la. Voilà, dafa am nattu bu ko dal ci luur yi, mais ñëpp duñu benn, comprendre nga? Affaire yi moom sa waay da ngay liggéey rek. Xam nga moom macha Allah dafa yor forme athlète, athlète la, athlète la. Forme boobu nag bu mu dégg wax yi ay luur ba yi ba yàq ko, non non, ni mu nekk physique boobu mooy moo am loo moo la mën a may gudd fan, moo la gën a mën a may kii, comment dire, longue durée ci biir ci sport bu nga xam ne individuel la, ci sport sax di manière générale. Donc dara, mais Balla Gaye tam bu leen fàtte ne du ñeexu ñebe kenn tamit. Ah waaw, da ngay laajte boo koy war a bëre rek roi des arènes, war a jël roi bi di bay ba 2 heures du matin, daa faala dara. Waaw, jeex na. Mais nag lamb bu neex, Boy Niang ñeme na ko nii, ñoom ñaan dajante, loolay lamb.
Seen signature dañoo
Dama neex, dama kontaan. Deux mille sos waaye deux mille Zos de Bac Seras, Zos Guy gi dama naan fàttali.
lay fàttali. Mais Zoss sax xam nga ne amateur da laa nam.
Maa ngi ñëw ak doole, maa ngi ñëw ak doole, incha Allah.
Mais lan nga leen di dig ci sa retour, amateur yeeg sénégalais?
Entraîné rek, retour daal nañu xam ne nañu pare retour bu saf sap sap sap, ma daan ko jële bu rëy, incha Allah. Képp ku ñu war a jox ne ma daan la, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Waaw, ana waa Casamance?
Casamance fu ñu dugg nga dem si, ñu ngi fa, ñu ngi si jàmm. Fu ñu dugg ngeen loxoti ko.
Zoss lu muy def Casamance?
Sar ba fa may maam. Waaw waaye yow dama may dama fa may maam o ko sumay ke bul kaane way yow Ñoome ko sumay.
Maa ngi làq de. Bëgg ci yow.
Jaajëf.